Bu baax a baax a baax. Bada, dañu ñëw ci l'affaire ki nga xamante ne moo di Jëf Jël Malick Naar. Waxtaanee woon nañ ko fii ba Jëf Jël dugg ci émission bi.
Mhm.
Xam naa ne dafa xaw a xat ak timing beeg yooyu, suñuy horaire looloo tax jotuñu ko tey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Demoon nañ fële nga xamante ne moo di mardi bi passé, fële nga xamante ne rek moom moo di ci États-Unis. Alors ñoom ñaar demoon nañ ci kanamu yoon, demoon nañ justice.
Mhm.
Mu mel ni rek ki nga xamante ne moom moo di Malick Naar dafa sàkkuwaat ñu renvoyé bile mbir. Ne nañ Jëf Jël amul preuve. Malick Naar dafa génn di ko tooñ naa kii kan la, borom xaalis bi, fan nga toj. Mu mel ne daal version amaat na ci bile mbir.
Waaw, xam nga lu dul dëgg àdduna du yàgg, te tuuma fi nañ koy fekk, fi nañ koy bàyyi. Ousmane Sonko ngi nii, tuumaal nañ ko ay ati at ba tëj ko ci kaso.
Dëgg la.
Kon masamaak jëkkëru Amina Poté, masamaak tamit Amina Poté, ndax nga wax dëgg Yàlla, avant ñuy takk Amina Poté, ñoom ña nga woon Amérique te dara yënguwutoon. Kon bu ñu demee ba takk Amina Poté, man kii di Jëf Jël woo ma téléphone ne ma kat dama lay jox benn dossier ku ñuy wax Malick Naar.
Jëf Jël moo la woo.
Jëf Jël moo ma woo, audio yaa ngi fi ba léegi nii. Moo ma njëkk a woo bi ñu takkee Amina Poté, jour bi ñu ko takkee, ne ma Malick Naar sàcc la, trian la, nangam, jaay ko drogue la. Wax a wax ba loolu yàqal ma ko, defal ma lii ci moom, dama lay fay. Man tamit am naa ñeneen cinq personnes yu ma lay booleel ñoo xam ne ñoom ñëpp lan lay fay. Ne ma Amina Poté caga la, nangam ak nangam, kii moo ko fi doon gérer, mi ngi nii. Bi ma waxee loolu nag, man ci laa delloo sama xel ba pare. Après ma ne ko: mais yow sëñ bi, yow yab nga ma de. Yow man mag mu tal ni man, kilifa gu tal ni man, nga may wax may yàq ay nit, surtout rawatina sëy. Ma ne ko sama caay-caay eggut foofu, te tooñ nga ma nag ba affaire bi kalaate wu noonu mu demee, ndax saay-saay kenn du ko sàng sutura. Te wax dëgg Yàlla, Amina Poté man musuma ko xam ci lu bon, musuma ko xam ci lu ñaaw, ci baax laa ko xamee, liggéey, jàpp njàmburam.
Dëgg la, ku discrète.
Bi ma gëstoo mbir mi, nekke kii di Malick Naar dafa am benn waay bu doon génn ak Amina Poté, bëggoon ko takk lool.
D'accord, fële ci États-Unis.
Waaw, Malick Naar takk ko. Léegi bi mu ko takkee moo waral nag mu fay Jëf Jël.
Vengeance daal.
Vengeance pour mu yàq diggante bi.
D'accord.
Parce que jàppoon na ne affaire buñ ko kalaatee rek, Amina Poté comme jigéen la rek, day kii, mën na décourager ba daal di bàyyi.
Dëgg la.
Mais man samay information toujours dama koy teg fu leer. Waa ji bi ma ko gëstoo, ndeke day liggéey ci benn building boo xam ne Trump moo ko moom, Trump.
Trump, Donald Trump.
Moom Donald Trump moo ko moom, fa lay liggéeyee.
Kan ci Malick Naar?
Malick Naar foofu lay liggéey, yor fa teraanga, macha Allah, di def ay teraangam.
Mais Jëf Jël dafa waxoon Malick Naar gardien la.
Waaw, loolu la waxoon, loolu lépp mu waxoon c'est faux. Deuxièmement, man premièrement li ma njëkk a wax, jaaykatu drogue la, parce que ni muy mayee xaalis ak teraanga yi mu defal Amina Poté, lu nekk, may ko kër, may ko oto Range Rover yi mujjee génn, gis nga ko. Te Range bi mu ko may moom la yor biir États-Unis di ko dawal. Donc yooyu yëpp ma xam ne c'est faux. Yàlla mi dara tëwul nga ndeke moom Jëf Jël fan yi la doog a génn prison.
Jëf Jël mel na.
Waaw, dafa bi déedéet, fan yi la duggoon prison, ñu téye woon ko.
Kon xanaa bi mu lay woo duggul woon prison.
Parce que jabar jam fa nekkaloon du ko doon dóor dóor yi metti.
Te foofu kenn du laal jigéen.
Gis nga ki bëggoon a tas sëyu jàmbur, moom la Yàlla dem toroxal, moom sëyam yëngutu, am problème.
Moo tas sa yëpp.
Moo tax c'est très important parce que yow da nga bëgg a tuumaal Malick Naar ne Malick Naar daf ma ameel nangam, daf ma lii, daf ma lii.
Moo tax ñu naan lu waay rendi sa loxo lay nàcc.
Mais lu ci yoone Amina Poté?
Ci yoon.
Kon kay yow yàq moo la tax a jóg, wala kii yàq moo ko tax a jóg. Mais léegi yàq googu ko tax a jóg.
Te problème bi Amina yàq nañ ci deram Amina Poté ci problème Malick Naar bi.
Merci beaucoup. Xam nga te sénégalais yi dañu war a bàyyi benn affaire bala may dee ñu naan moom da nga koy dégg sax mu naan waaw man Baye Fall laa, man taalibe Sëñ Saliou laa.
Sonn na ci trop.
Mais taalibe Sëñ Saliou, Baye Fall boo xam ne da ngay simmeeku ngemb taxaw ci digg làmb. Nan arrêté waaye mbër yi, mbër yëpp laay waxal, nan bàyyi moo boobu ñuy utiliser naan man Baye Fall laa. Baye Fall du ngemb. Ba nga taxawee ngemb rek, loolu moom bu fa tuddee affaire Baye Fall, kooku maa ngi moom a yem. Parce que gars yi dañ lay woo di la sonal, ñii di la message naan jànkatu alxuraan la, jànkatu xasida la, nangam ak nangam.
Mais Bada, xam nga lu ma jaaxal.
Ah
Version bi nga andi tey ak beneen version bi ñu am, mu mel ne Jëf Jël la mu waxoon da ciy génn nekkaat beneen Jëf Jël.
ah, mais gars yi bu ñu sonal.
Parce que lii nii beneen tournure la encore.
Mais bien sûr, parce que moom taxawut fenn. Bu teyee mu wax lii, suba mu wax lee, loola waral juge bi renvoyé leen.
Waaw.
Parce que yow preuve boo amee preuve, xam nga nit xam nga nit boo demee ba yóbbu ko police, boo amee dëgg ci moom doo du génn te fayu la.
Parce que Malick Naar ne moo sàq ñu renvoyé mbir mi ba juin ah. Tubaab preuve la xam.
Tubaab preuve la xam, te ñooñu dàq topp preuve, parce que appel téléphonique gi lépp dañ koy topp. Te tubaab dërëm du ko bàyyi simple lu ko dërëm mën na la ko toppee 10 ans ba jàpp la daaneel la. Ñoom xeebuñu loolu, ñoom justice moo leen soxal. Te moom dafa ñàkk jom rek, ndax moom Malick Naar njëkk na ko fay jàpp, tëj la ko fi, yóbbu ko police, ñu def ko garde à vue, mu génn ñu bàyyi ko. Mais na bàyyi xaalis, alalu àdduna jarul loolu. Parce que ñi lay fay ñooñu noonu, ñooñu ba tey nangu ñoo affiché, nangu ñoo génn, ñoom ñu ngi ne pata pataral toog jàpp seen jàmbur. Te man lii nii moom moo ma ko waxoon ci début ba, moom moo ne moon carrément am naa ñu ma lay booleel.
Ñeneen ñoo xam ne barke alxuraanu karim waat ne ñooñu buñ ma gaañee ma bàyyi àdduna.
Mhm.
Maanaam suñ ma dugalalee xaalis heure buñ ma wéefee ma bàyyi àdduna ndax dañoo mën.
Waaw, d'accord. Mhm.
Mais man alalu àdduna jarul ma lool pour ma yàq sëyu jàmbur.
Jaral la ko. Ngoné, tournure tey beneen facette lañ amaat, beneen tournure ci diggante Jëf Jël Malick Naar, ndaxte ñëpp dañoo épinglé woon Amina Poté ne lu jig njaag mooy njaag, xamu ko daal di sëy ak moom. Gis nga ba dafa mu génn tey ci dañ ko yàqal ba yàqal ko sëyam encore une fois. Et je me rappelle Amina Poté bi muy soog a sëy ak Malick Naar, toog na en direct Télévision Futurs Médias ne ko ngalla yaa xool ba bëgg ma, ngalla bul déglu kenn, ngalla yoral bëtu garmi, yoral nopp garmi.
Billaahi.
Mu mel ni mbir mi delloowaat na ci ginnaaw Amina Poté encore une fois pour nit ñi di ko yàq. Lu tax loolu?
Waaw, loolu moom dafay bari chaque jour ay tuuma yu ñuy jël di ko teg ci Amina Poté. Mooy li may wax, man li ma koy ñaanal rek te doon ko sàkku ci moom mooy ni mu def nii léegi, patt ak organisé, téye boppam te sëy sëyam.
Mhm. Mhm.
Lii lañ ko yugal, na discrète, toog concentré wul ci li nga xam ne mooy sëyam, yam ci sëyam, vie privée am ak vie ak liggéeyam ak li nga xam ne mooy travail am ak vie privée am, bu mu leen booleeti.
Mhm. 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 Mhm.
Na toog carrément. Te gis ngeen bu mu ko defee ba tey, bàyyi ki nga xam ne mooy jëf jël ak jëkkëram, nga xam ne ñoo bokk fañ nekk États-Unis.
Mhm.
Te yaakaar naa ne boo toogee ba fii di jàpp ay nit di leen sosal ak di leen wax loo xam ne dara amul,
Mhm.
Dëgg dëgg.
yaakaar naa ne yoon fépp la am.
Vraiment.
Sëgëm Sénégal gi sax la am diffamation, waxuma la ak nga
Dëgg la.
Bien sûr, bien sûr.
nekk nag ba foofu nga xam ne mooy États-Unis, te xam nga ne loi ba fa la ëpp wëlee ñaay.
Dëgg dëgg. Vraiment, vraiment.
Mhm.
Kon yaakaar naa ne yoon da ciy def rek li nga xam ne moom
Dëgg dëgg.
En tout cas yàqante bi baaxul ah.
mooy liggéeyam. Mais nga toog di yàq nit, yàq deru doomu aadama, taxaw di sosal nit ki, di ko créer ay wax yoo xam ne mooy loolu dafa rafetul ci en tant
Baaxul. Non, c'est pas bon, c'est pas bon.
Xanaa xamoo jigéen bu am jëkkër yàq
que jullit ak moroomam.
Dafa metti waaw.
deram non mooy tas sëyam dafa gaaw ci loolu.
Mais en général dafa gaaw. Xam nga en général sax jigéen bu am musaan am jëkkër, jigéen moo ko daan yàq.
Mhm. Dëgg la. Waaye léegi de góor ñay yàqe ba pare di
Mais c'est la léegi góor ñi ñooy yàqee.
Góor ñi ñoo
Parce
leen fay.
yàqaate.
que bul fàtte ne fan yële ci live fu Soko No Stress am na benn femme bu demoon ci Soko No Stress doon fa yàq Amina Poté.
Mais loolu leen ko jaral.
Barke alxuraanu karim doon yàq Amina Poté ba Amina Poté yëg ko woo ko téléphone, ndekete xaritam intime la.
Soxor rek, soxor rek.
Ndeysaan, je me rappelle lu neex la ko defaral fii, retrouvaille bu neex, fête bu neex la ko accueillir ndeysaan.
Xaritam, voilà, tu vois, voilà, gis ngeen xaritam intime laa la wax, xaritu Amina Poté intime, mu yéeg ci live fu Soko yor beneen voix transformé ko di yàq Amina Poté ci sëy bi.
Mais Amina Poté ak Malick Naar ñi ngi sëy ba léegi.
Ñi ngi sëy ba léegi, mi ngi Amérique. Abba No Stress bu TFM bërki dem fan yi la fa jógee, ñu dem mu teral leen.
Aba waa Aba mi ngi États-Unis waa.
Dafa boole patak organisé jàpp njàmburam, nee na tey la gën a bëgg jëkkëram, tey la gën a jàpp jëkkëram. Kooku bu jëkkëram baaxul, Amina Poté du seer nante la. Amina Poté du seer de.
Baa xam nga ne Sénégal ku ci bëgg a mucc ci sëy da ngay bàyyi réseaux sociaux ngoone.
Da ngay mais dëgg la.
Kase sa sëy daal moom
Réseaux sociaux soo bëggee mucc da ngay
Non, dëgg la,
boo bëggee avancer daal da ngay vivre
bàyyi réseaux sociaux.
dëgg la.
cachette rek, sëy sa
Mais
Billaay waxati ko.
sëy normal.
Amina Poté nan ko bàyyi mu sëy, nobu leen.
Amina Poté, loolu man laa ko doon digal, parce que da ngay xool tam, parce que loolu da koo jigal.
Mhm. Macha Allah yàgg nga ko wax.
Ah,
Mhm.
Dama koo yàgg digal ni ko na nëbbatu tam wàññi affaire réseau social yi, na
dëgg dëgg,
Mhm.
ko wàññi bu baax. Parce que
Amul mucc daal.
vraiment,
Amina Poté da ngay xool sëyam bu ne da koy publier ci réseaux sociaux
Mhm. Amul mucc.
dëgg dëgg.
yi, ay Siise maari ngaari njar meew ak lu ne, te après du mujj fenn.
Billaahi,
Mais boo toogee nga
Billaay amul mucc.
ay bii de da cee ngoy.
discret, sëy sa sëy, bañ a déglu ma Samba, bañ a déglu ma Demba.
Parce que ni ngay vifee am na keneen ku lay xool te bëggu la.
Gis nga tey jii boo siwee tey jii noonu la. Tey jii boo siwee bëri tey ku siw tey ñu takk la foo jaar, danañ génne say defo naan def na fi lii, wax na fi lii, jéem la tuumaal.
Coow lu leer.
Parce que la moo tax say noon ñooy topp sa ginnaaw.
Mhm.
Tey jii comme ni ko Bada waxee, am na ñoo xam ne tey ñi ngi bëggoon Amina Poté, amuñu chance pour Amina sëy ak ñoom.
Mhm.
Billaahi,
Dëgg la, dañ koy yàq.
Malick Naar la sëyal, moom la bëgg, moom la sëyal, dañ koy yàq. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi bëggoon Malick Naar, Malick Naar takku leen, Amina Poté la takk.
Mhm.
Léegi nag da leen di jaral lu ne, dañuy dem ci réseaux sociaux yi,
vraiment,
Mhm.
fay ci xaalis, fay ci lu ne pour yàq li nga xam ne mooy relation bi wala yàq li nga xam ne moom mooy diggante bi.
lu ne lu nekk man la njëkk a proposé. Ah oui.
Mhm.
Sénégal kon nañu bàyyi soxorante bi, nañu bàyyi iñaanante bi di yàq ay diggante.
Mhm.
Foo fekk nit dara am ko, mu am dara, ñaanal ko sëyam gudd fan ak wér-gi-yaram.
Mhm.
Boo ci xamalee nit lu ñaaw sax, buñ la laajee, jullit noonu nga war a mel, dangaa war a maanu.
Mhm. Wax ci lu baax.
Boo xamee lu rafet nga wax, lu ñaaw nag donte nga teg ci sa tànk te bañ koo wax.
Mhm.
Noonu la jullit mën a mel.
Mbaa xam nga ni looloo tax ma naan concept toppkaa du yàq nit.
Déedéet, non, non, fii kenn du fi yàq nit.
Dañuy xool li nga xamante ne moo gën a rafet ñu andi ko fi.
Xam nga la moo tax?
Parce que tey jii nii boo gisee genre émission dañ naan dañ may yàq ci média bi, dañ may waxal lii.
Déedéet, boo déggee tey tur bi ñu ne topp kaa wala di ñoo fi nekk, ñun fii ñu nekk yàqu ñu duru kenn, parce que du ñu def ay jugement de valeur.
Mhm. Wallaay waxati ko.
Lu ñuy def tey mooy analyse ci def-def la ñuy wax, dañuy wax sur les faits.
Mhm. Effectivement. Mhm.
Tey du ñu dugg ci vie privée Amina Poté, mais dañuy wax sur les faits.
Mhm.
Fait bi mooy lan?
Mhm.
Ki nga xam ne moo jógoon pour yàq ko, Amina Poté li muy wax ci réseaux sociaux yi tey ji ñu conseillé ko, te on donte ci man ñi gën a ndaw ñuy wax la, waaye peut-être samay conseil dama naan Amina dégg na ko, ndax biñ ko defee ci topp kaa bi ma nee Amina Poté nangama nangam na war a def sëy sëy sëyeeku sëyam, te Amina Poté ba tey kenn déggatu ko.
Mhm. Mhm. Dëgg la. Mhm. Mhm.
Mi ngi toog jàpp ñàmburam, vidéo lay def teg ci musique am wala dara, duggal TikTok am, kenn déggatu ko mu wax, publier wul jëkkëram, waxul defu dara, mi ngi toog jàpp ñàmburam.
Dëgg la. Mhm. Macha Allah, waaw waaw.
Kon nag ko topp kaa Tey jii bu doon keneen koo xam ne yaa tëdd sa kër kenn siwul, duñu wax ci yow.
Aha.
Ñun ci célébrité yi la ñuy wax, ci kaawu célébrité yi, li nga xam ne moom lay xew Sénégal, ñu fa lañ fàccee leen ko wax leen, mais duñ fi toog naan diw nangam, ñu dem xas ku nit wala dara.
Duñu wax ci yow, effectivement.
Ndax suñuy làmmiñ bi, wax dëgg Yàlla, lu mu rëy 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 wala lu mu ndaw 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 yépp, fasaana boo xam ne bu ñu nee der ñëpp dañuy déglu, bàyyi ñu xel. Loolu dong lañ ci jublu, waaye tooguñu pour yàq nit wala dara, parce que loo gis tey jii analyse wax boo xam ne tey jii li may wax am na ñoo xam ne tey mën na leen jariñ, mën na laa jariñ, mën na jariñ kay ay sat yow li ngay wax, li Bada di wax mën naa jariñ ku ne, parce que xel du doy. Bu xel doon doy tey kenn du soxla ay conseil wala dara.
Lu leer. Wallaay waxati ko.
Tooguñu fi na pour yàqante, parce que Amina Poté jigéen la, wax dëgg Yàlla, lu baax lu rafet kase lañ koy gis muy def, liggéey liggéeyam, donte ba tuuma di dalee ci kawam yépp ci bi mu jotee Kouthia ak yooyu ba tey kenn musta dox ba fekk ko sur les faits.
Macha Allah.
Jàmm ak salaam lañ ko xamee ak liggéey liggéey lem daan dooleem nekk ci jàmm ak salaam. Kon topp kaa loolu nag bàyyi ñu fi di yàqaate, dañuy wax suñu xalaat rek.
Macha Allah. Loolu mooy Loolu mooy slogan bi Ngoné, am na solo. Mu mel ne Bada rek ki nga xamante ni moo di Jëf Jël ak Malick Naar day demaat ba mois de juin, mbir mi jeexagul.
Waaw, non, Malick Naar il faut mu yar ko. Parce que lii moom faaw mu jeex ci réew mi quoi.
Léegi Malick Naar moo koy yar.
Moo ko yar, il faut mu yar ko. Non, loolu mooy dëgg.
En tout cas am na solo, ñuy ñaanal Amina Poté bu baax a baax, une brave dame, jigéen bu mën góor, jàmbaar, di ko ñaanal cat seexlu ko, ndaxte moom Sénégal moom nekk fi problème la, rawatina nag nga siiw, di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne, waaye ngal la na nga am xolub muñ.
Amin.
Alors dañuy dugg ci beneen phase, fa la ñuy daanelee Ngoné ak ki nga xam ne moom moo di Bada. Mu nekk mbir mu jéggi dayo boo xamante ne askanu Sénégal jamono gi ñëpp ñu ngi koy wax ci wàllum injustice, ci wàllum koom-koom. Mu nekk problème boo xamante ne nag mu ngi commencé jël ampleur ci li nga xamante ne rek moom moo di réseaux sociaux yi. Nag problème bi nag doon problème boo xamante ne rek wàllu.